Ndaxam am murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit. Ndaxam ab murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu wa shukru maa lillahi ala nabi waladi abdillahi lillahi bi dikri alxakimi anqalib maa annabi waladi abdil muttalib, salawaatu rabbi wa salaamuhu ala afdali xalqillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala kulli man walah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi, di leen baalu xaq, di ñaan sunu Borom jéggal nu te yërëm nu te musal nu ci seytaane. Insha Allah, sunu xutba tey ñu ko fas yéene jëmale ci xutba bi weesu. Ñu ngi doon xutba àjjuma bi jàll ci pexey seytaane, ni mu rëyee ci nit ki ak jaam bi nan lay fexe ba mucc ci. Waxoon nañ ci lu yaatu ci àjjuma bi jàll. Insha Allah, ñu fas yéene koo continuer. Mbokk yi, ku nu teewlu woon àjjuma bi jàll, da nga xam ne seytaane ku rëy pexe la, seytaane ku Yàlla dooleel la. Waxoon naa leen ne leen seytaane sunu Borom da koo may lépp ba mu des mu doon Yàlla. Yàlla rek la mënta doon, waaye lu Yàlla di def rek ci kàttanam may na ko seytaane, ndax seytaane moo ko ko ñaanoon. Fa ansirni ila yawmi yub'asun, moo ko waxoon, damaa bëgg nga bàyyi ma ba yawmal qiyaam muy dund. Sunu Borom nag may ko ko, fa innaka minal munsarina ila yawmil waqtil ma'lum, danaa la bàyyi rek ba yawmal qiyaam. Mbokk yi, seytaane boobu ba tey moom mi ngi dund. Lu jiitu sunu maam Aadama, lu jiitu Yàlla di bind àddina, seytaane booba ba tey mi ngi fi. Kon am na ay junniy junniy at, waaye seytaane boobu nag am na ay sët, am na ay doom ak ay sëtaati sëtaati sëtaat, te kenn du ci faatu. Kon seytaane yi boo leen doon nattale ak nit ñi, daanaka danga naan ëpp nañ nit ñi ay millions, ëpp nañ nit ñi ay millions. Te la ca gën a yéeme, amul benn seytaane boo mën a gis te moom mi ngi lay gis, mi ngi ànd ak yow. Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Kon waxtu wu nekk rek xamal ne mi ngi ànd ak yow. Waxoon naa leen waxtu wu nekk it xamal ne leen rek la bëgg ci yow, muy dugal la safara. Yàlla ci Yàlla musal. Mbokk yi, Yonent bi saa sallam nee na seytaane day daw ci deretu nit ki comme ni deret ji di dawee ci moom. Seytaane noonu lay nekk ci biiram di daw. Kon nag jaam bi war na ko bàyyi xel rëkk waay ci lépp fam la jële woon ci àjjana ak bànneex ba fa nekk, teraanga ya fa nekk, mu indi la ci àddina bu xat bii, comme ni ñu ko waxee woon keroog, te fas yéene laa yóbbuwaat safara. Loolu rek mooy mbiram. Kon jaam bi bu toogee xalaat ne waaw, man seytaane fi mu ma indi nii, àddina bu xat bii, àddina bu bëri coono bii, àddina bii nga xam ne daray bànneex amu fi, te seytaane kat fa mu ma jëlee moom lépp teraanga fa la nekk, foofa la ma jëlee indi ma fii, te seytaane mooma kat lenn rek la bëggaat ci man, mu yóbbu ma safara. Kon nag yow jaam bi war ngaa xam ne ah, kon kooku mooy sam noon nag, kon kooku mooy sam noon. Moo tax sunu Borom waxoon na ne, sunu seytaane ci boppam moo waxoon ne danaa sànk sa jaam yi, danaa leen digal lépp lu bon, danaa leen digal sax ñuy soppi seen ni ngi leen binde, naa soppi, ñuy soppi ni ngi leen binde. Sunu mbokki soxna yi ndeysaan, ak sax ñu dul soxna yi, nga xam ne léegi law na ba àgg ci góor ñi, seytaane fexe ba der bi la Yàlla jox nga soppi ko, jël ay yeneen produit di ko diw, di xeesal sa yaram. Mbokk yi, loolu bokkoon na ci seytaane wax ne dana ko jéem ci nit ñi, te muy lu bon di bàkkaar, waaye ku dul bàkkaar sax ak wér ak wérug yaram mënta ànd ak loolu. Wala amurannahum fa la yugayyirunna xalqa Allah. Nga xam ne loolu àgg na ba ci ay góor, góor gu ne léng nga gis ko muy xeesal di rëcc ay tuñam. Mbokk yi, loolu bon na ci jigéen, bon na lool ci jigéen, waaye kon jëlale na ci góor. Sunu Borom nee na képp ku ko topp moom seytaane, def ko xarit, bàyyi Yàlla, Yàlla mi la bind, bëggal la aljana. Sunu Borom nee na képp ku ma fi bàyyi topp ko day, na ko wóor ne dana perte, perte bu wér. Yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum seytaanu illa gurura. Sunu Borom nee na seytaane da leen di dig lu neex rek ak di leen mébétloo ci àddina. Saa yoo xëyee seytaane di la gën a bëggloo àddina.
Saa yoo xëyee seytaane di la gën a mébétloo àddina. Fi mu ne nii ñun ñuy toog ñépp, kenn ku ci nekk jàpp nga ne danga fi yàgg. Bu ñu waxoon fii ne ëllëg suba naa am ko faatu ci yéen, man ak yéen ñépp dañuy jàpp ne ñun moom bokkuñ ci moom. Xanaa mag mee la ñuy wax wala borom bi jaaw bee. Te moo ne day loolu pexey seytaane la. Seytaane mooy def sa xel mi, ah, yow faatoo goo léegi, rawatina yow ndaw mi. Ndaw mi seytaane moo koy jay, naan ko yow xale nga, yëfi xale rek nga war a def, doonu goo mag. Te mbokk yi, mag du ci ay at, cim xel rek la. Saa yoo defee sa xel mi ni xale, ab xale nga, mën ngaa dem ba am 50 at ba tey jàpp ne ab xale nga. Kon kañ ngay doon mag? Waaye saa yoo jàppee sa xel mii ne mag nga, 20 at képp boo ko amee di def jëfi ku am 50 at. Kon loolu mbirum seytaane la. Seytaane mooy def ak noonoo ci sunu biir, ak bañante, ak xeebante, ak ñaawante njortu ci sunu biir. Nga xam ne kër goo dugg rek da nga fa fekk ay problème yu dul jeex. Kër goo dugg da nga fa fekk ñu bañante. Xattaa sax la gën a doy waar, ñu bokk ndey ak baay, mel ne xaj ak muus, te ñoom ñoo bokk benn wen bu nu nàmp. Ci jamono ji yaatu na lool. Doomi baay kenn bëggut sa morom avancé. Bu jaral leen sax ba ñuy dem ci ay sëriñ di liggéeyante. Loolu lépp pexe seytaane la. Seytaane da mooy def ci sa xel mi ne nangam raw na la te waru laa raw. Te mbokk yi, yàgg nañ fee wax ne Yàlla moo bindut ñëpp tolloo. Ba àdduna tukki, nit ñi duñ tolloo. Kii day am lii, kii am lee, kii am lële. Waaye seytaane mooy def ci sa xel mi, kam lay gëmloo ne moo la raw sax, mën naa am rawagu la, waaye da koy def ci sa xel mi rek. Bu ko defee ak taar rek la lay wan ci moom ngir nga mën a taxaw ci moom. Te loolu yaatu na lool, mbokk yi. Ñu dëkk ay at kenn tudd sa morom, ñu dëkk ay at kenn tudd sa morom. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaar ñooñu day sunu Borom dana leen xañ yërmandeem. Ñaar ñooñu sunu Borom ëllëg yawmal xiyaam du wax ak ñoom. Mooy ay jullit yoo xam ne kenn ku ci nekk da nga jàppal mer sa morom, di wane ne da ngaa am fulla, du ma wax ak moom, moom it de du wax ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñoom ñaar ka ca gën mooy ka njëkk a nuyu moroom ja. Ci ñun nag dañ naan kookaa gën a ñàkk fulla, waaye yaa gën, kooka moo gën. Saa yoo yëgee ne nit ki dalaa mere, waay waay na nga wàcce, wax ak moom, jëflanteeg moom teraanga, loolu mooy jikko ju rafet. Waaye seytaane moo ñu ci dul bàyyi. Seytaane li mu lay gëmloo rek mooy gën koo am fulla rek, bu mu la gën a am fulla. Boo waxee ak moom rek da nga ñàkk fulla, loolu ngay jàpp. Ku ma xosi rek ma matt ko. Loolu la ñu seytaane gëmloo, jëflante lu bon, fay yonte. Te fekk na buñ ci nekkee ba faatu, ñaar ñu ñépp safara lañ jëm, Yàlla ci Yàlla musal. Te mbokk yi, loolu day da nga koy gisee ñaar ñu bokk ndey ak baay, nekk ci koñ wala bokk ak kër, meroo, kenn du tudd sa morom, kenn du tudd sa morom. Mbokk yi, loolu pexey seytaane la. Bu dee nag loolu mooy ñàkk fulla, na nga xam ne ñàkk fulla googu day ci ngay amee tiyaaba, ñàkk fulla googu ci ngay demee àjjana. Te sax du ñàkk fulla, loolu mooy ak gën, gën koo bàyyi li nga jàppoon lépp, wax ak moom. Waaye mbokk yi, seytaane mooy def ci sunu diggante koo xam ne day doon nit, waaye seytaane la. Wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataxtumuhum innakum la musrikuun. Kon seytaane, sunu Borom ni mu amee ay waliyu, seytaane noonu la amee ay waliyu. Waliyu yooyu nag dañuy nekk ci diggante nit ñi. Bëgguñu mukk ñaari nit juboo, bëgguñu mukk ñaari nit ànd doon ay xarit. Nga xam ne leen saa yi da nga gis koo xam ne sax day mel ne kuy defar, waaye day yàq. Kooka seytaane moo ko solu. Kon seytaane bu soppaliku nit la taxaw di yàq ay diggante. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne képp ci yéen am na ab lënkaloo bu mu àndal. Anna kullu insanin lahu qarinun min al malaikati wa qarinun min as-shaytan. Malaaka ànd na ak yow, seytaane ànd na ak yow. Ba mu ko waxee, soxna Aysa ne ko ba ci yow, mu ne ko ba ci man, ba ci man, seytaane ànd na ak man, malaaka ànd na ak man. Malaaka bi di la xëcc ci lu neex Yàlla, seytaane bi di la xëcc ci lu naqari Yàlla. Ndax malaaka bi li mu bëgg ci yow mooy nga dem aljana, waaye seytaane li mu bëgg ci yow mooy nga dem safara, Yàlla ci Yàlla musal. Safara googu nag, seytaane moom lu mu gën a bëree ay nit rek gën ko arrangé, ndax moom Yàlla wax na ko ne ko danaa feesal ci safara si jahannama yaa képp ku la topp ci nit ak jinne. La amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in.
Kon mbokk yi, nañ xam ne am na noon bu rëy bu ànd ak ñun, noon boo xam ne mooy sunu dëggi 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 noon. Kaneen du sunu noon ku dul moom. Buñ jàppante mukk ci suñ biir ay noon. Nañ xam ne rek lépp seytaane la. Moo tax am na bis benn waay joo xam ne dafa dencoon alal ju bari, alal joo xam ne alalu mbooloo la, ñu teg ko ci loxoom, xamatul fan la ko teg. Mu jaaxle lool ba njabal ko ci imaam Ahmad Hanbal. Ahmad Hanbal, ku ne xam ne ne ci ñi jiite ngir yi la bokk. Bi mu ko ko waxee, mu ne ko: "Tey jii na nga dem fanaanoo di naafila, insha Allah sa xel dana dem ci fi nga ko teg." Guddi jot, ba mu julli gee ba noppi, tàmbale ñaari rakka sëlmal, ba mu jugaatee ca ñetteelu rakka ba, seytaane def ci xelam fa mu tegoon xaalis ba. Dafa sëlmal rek dem jëli xaalis ba dem nelawi. Bi mu xëyee wax ko Ahmad Hanbal, mu ne ko: "Waaw, maa xam ne taxaw guddi di naafila, tiyaaba yi ci nekk seytaane du la ci bàyyi. Seytaane nag moo tax ba nga kàbbaree rek sëlmal jugaat, nga xam ne demagoo fenn, mu bañ nga continuer guddi gépp. Loolu laa wax, xamoon xam ne seytaane dina def ci sa xel mi fi nga ko denc woon." Mbokk yi, seytaane nii rek lay def ak ñun. Am na bis benn góor bu jógee këram, këram ak jumaa ji mu doon jullee xaw naa am tuuti distance, xaw naa sore tuuti. Mu dem bis bay bëgg àgg ca jumaa ja, fa xastalu bëgg a daanu, am benn waxmaane bu bari doole ñëw téye ko. Bi mu taxawee ne ko: "Sama doom, jërëjëf." Mu ne ko: "Man la seytaane." Mu ne ko: "Seytaane ak dimbale kuy dem ca jumaa ja?" Mu ne ko: "Waaw, damaa xam ne boo daanoo fii sa tiyaaba day bëri lool, sunu borom da lay bindal tiyaaba ju ëpp nga duggoon fii julli. Moo tax ma téye la nga dem julli ji, moo gën a woyof ci man. Comme yàqal naa la ba sonn, def naa ci sa xel mi mag nga, waratoo dem ca jumaa ja, nga lànk rek ne da ngay dem ca jumaa ja. Ba nga ñëwee fii bëgg a daanu kat, ma xam ne boo daanoo mën nga faa faatu, te boo faatoo sa tiyaaba day bëri lool, da ngay dem àjjana directement. Même boo faatuwut ci am ca ay gaañu gaañu, jotoo àgg ca jumaa ja nga doon jullee, sa tiyaaba day gën a bëri. Loolu laa xam, moo tax mu ñëw di la dimbale." Mbokk yi, xoolal seytaane moom loolu mu def, noonu lay nekkee ci suñu biir, waxtu wu nekk mi ngi ci suñu biir. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na bu leen wóolu ay pexe mukk lu dul faatu ngeen. Laa ta'manu makaa'ida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani, fa innahu waqtal mamaati yaati shaxsan likay yahrumahu taati. Mbokk yi, mooy sunu noon, waxtu wu nekk mi ngi ñuy digal lu neex ci ñun. La neex ci yow nag, ñaari ka la koy digal, bu la Yàlla dimbalewul moom ngay àndal, ndax lu neex rek la lay digal. Ya'iduhum wa yumannihim, comme niñ ko waxee woon léegi. Du la digal mukk lu naqari ci sa bakkan, lu neex ci yow dong la lay digal. Ànd koog nag ay jëwrinam, te mooy seytaane ak bakkan ak bànneex, nga xam ne ay dongam lañ, mu taqale ko nit ki, nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi leen di xirtal, mi ngi leen di xirtal. Mbokk yi, moom moomu di seytaane day, nañ xam ne rek waay, saa yoo demee bay sukuraat, booba nag lay takkaayu nag ba dëgër, xam ne nag yaa ngi sa dernière minute pour teqale ko àddina. Saa yoo faatoo ci ngëm, dem nga àjjana, moom mooy esegam. Saa yu fexee ba nga faatu ci kéefër, dem nga safara, moom mooy ndamam gi gën a rëy. Mbokk yi, foofa nag lay gën a taxaw. Yàgg nañ koo nettali, dana def nu ne foofa. Waxoon nañ leen ne sukuraat dafa metti metti goo xam ne, wax nañ ne da nga mar mar goo xam ne buñ ngecc woon géej gi ci àddina bépp jox la, du la wàññi dara ngir ak mar. Xam nga ne nit ku ànd ak sagoom day boo ñaanee poto ndox, wala gën ngaa bëri ñaari poto ndox, xanaa dana màndi. Tey ñu ne géej yépp mënu laa màndi tey ngir façon mar gi ngay mar. Kon sukuraat metti na. Moo tax borom xam-xam yi misaale ko ci mel na ne ngay fees am xar te rendi woo ko. Noonu muy mettee ci moom, wax nañ ne sukuraat ko gën a metti. Waaye ba tey misaale nañ ko 70 rab bu ñu tàngal ko ba mu tàng jër, jam la ko sa digg ginnaaw gi ba mu pëll ci sa biir bi. Li muy metti metti, wax nañ ne sukuraat moo ko gën a metti. Sukuraat boobu nag, boo ca tolloo, seytaane day ñëw soppaliku ki nga gënoon a bëgg ci àddina. Moo xam sa baay, moo xam sa soxna, moo xam sax sa sëriñ. Bu dee sëriñ matut sëriñ, seytaane mën na ko soppaliku, jël kaasu ndox bu sedd guyu, naan la boo ko nangoo faatu ci diine yi kéefër, ma jox la ko nga naan ko. Mbokk yi, booba li ngay foog rek yow yaa ngi yàkkamtee gis loo naan, te loola mu lay jox day, même boo ko jëloon ba naan ko du la wàññi dara. Waaye nag la ci gën a metti, ka nga koy foog, sa soxna nga koy foog, wala sa borom kër, wala sa waajur, taxaw temm. Yal na Yàlla musal ca jotaay boobu, Yàlla nañ musal, Yàlla nu Yàlla dimbale buñ tollee ca jotaay boobu. Yàlla nu Yàlla dimbale buñ tollee ca jotaay boobu. Yàlla na Yàlla def ci sunu xel bi ak sunu xol bi Mën a wax baatub laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ñu faatu waale ak ngëm. Yàlla na nu Yàlla musal ci moom. Bokk na ci li lay musal ci moom nag, foo toll di tudd Yàlla te bëril ko. Bokk na ci li lay musal ci moom, foo toll loo mën ci Alxuraan nga koy jàng, te wattandi ko jot bépp jotaay boo xam ne bëggoo caa faatu, nga wattandi ko di toog ca jotaay boobu. Yàlla na nu Yàlla yërëm te dimbali. Yaxfirullahu lana wa lakum.